Thiam wuy ji na sunu borom, daanu ko jébbal boromam tey ji ci janaas yi nekk ci Yoff. Ñu jàpp nag ni néew bi dina bàyyeekoo ci juma ji nekk ci Liberté tey ji ci Ndakaaru. Rajo Futurs Médias doxantu jowoon na ci kër gi nga xam ni foofu la dëj bi am, muy historien bu mag di homme politique. Reportage Pape Balla Gueye.
Mu gàddu téléphone am, mu ngi xamle ban waxtu la ñu fas yéene denc borom këram gi dëddu, moom di professeur Iba Der Thiam.
Allo, waaw André Marie, waaw, je suis à la maison, mais bon, c'est à 14 heures. Dis à Moussé que c'est à 14 heures qu'ils vont faire la prière à la mosquée de Liberté.
Mu nekkoon nit koo xamante ne ku ñëpp naw loola. Marème Touré Thiam ak ay rangoñam, muy xamle ne Sénégal ñàkk na ku màgg.
Dëgg Yàlla, tey du bésu waxtaan, mais Sénégal yëpp xam nañ ne Iba Der nit ku baax la woon, nit ku ci Sénégal yëpp xam nañ ne Iba Der jullit la woon, jullit àqan, jullit àqan moo dem.
Kër gi nga xam ne nag fa la ñu amalee dëj bi, ñu ngi taxawal tànt yi ak chaise yi nga xamante ne ñu ngi koy rangale ngir daal di dalal ñi nga xam ne ñoo ñëw fas yéene jaale si. Jarbaat, xarit, àndandoo ak ay am di jàmm, ñoom ñëpp nag ci xol bu jeex, terewul nag ñu ngi nangu dogalug Yàlla, ku ci mel ne Iba Der Thioub di ab turandoowam.
Sant Yàlla bi ñu ko joxe, sant Yàlla tam ci anam bi mu ko jëlee, ndax yal na ko Yàlla lafal cat, mais dem na ci weer bu sell, jullit àq, nekkoon tiijaan àq. Malheureusement Sénégalais yi ñu ci bëri xamuñu ko, ndax facette politique am kese lañ gis, mais li ñuy wax humaniste, humaniste la, parce que doomu aadama moo ko soxaloon.
Professeur Iba Der Thiam nekkoon koo xam ne ku ñëpp nawloo la, nekkoon tamit ku xam-xamam màcc ci wàllum politique, boole ceeg ubbeeku ci askan wi, mu doon loo xamante ne ñëpp ñoo ko daal di seede. Moom professeur Iba Der Thiam, ñu ngi ko fas yéene denc foofee ci sëg yu Yoff yi, gannaaw lu tolloog 83 at yoo xamante ne liggéeyal na ko réew mi ci bépp fànn.
Pape Balla Gueye, kii di professeur Iba Der Thiam jegeñaalem la woon, moo yoroon sax kàddu CDP garab gi, di professeur Mame Moussé Diagne. Mame Moussé Diagne nag dellusiwaat na, joxe xalaatam, waxit lu baax li mu xam ni moom la xam ci ki nga xamante ni moom mooy professeur Iba Der Thiam. Ñu déglu kii di Mame Moussé Diagne.
Iba Der Thiam du woon rek ku nga xam ne doon wax moom, parce que Iba Der Thiam fi mu féete woon ci man, foofu la mag di féete rakk, foofu la bàyyi di féete doom. Lu bari la doon ci man. Bés bi ma wàcc ci Sénégal, jóge Tugal, sama jàng yegg, bi ma yegg see te naan man xaw ma ban parti laa war a dugg, ndaxte booba tax maa ngi xalaat parti Ranta moo nu xawoon gën jege tuuti, ndax parti yi ma jógee man, groupe yi ma jógee, groupe bu ay militants communiste lañu, ay trotskistes. Mais bi ma yegg see di ko seet rek, ndaxte boobu temps déggoon naa itam turam ni syndicaliste bu mag la woon, dem seeti École normale supérieure, ndax xam naa ni foofu la dinaa fa jaar pour def sama stage. Mais bi ma yegsee fekk ko ci pliaanam mu toog, dafa ne ma: "Ah, yow bii laa doon xaar de xëy na, waaye li ma la doon xaaree moo di ci sama parti, sos naa parti, te parti boobu ci nga bokk. Yow mënoo fexe ma ko bëri ci ma, te parti boobu bokk nga ci ba pare sax, bokk nga ci, te yow yaay yore sama kàddu parti. Loo mën ci wax maa ko wax, loo waxul waxuma ko." Te li ñu nekk yëpp ba der masuma fàttaliku benn yoon bu nga xam ne wax naa mu gàgganti ma, wala mu jubanti ma, wala mu ni ma neneen laa xalaate. Noonu la suñu diggante meloon. Iba Der moo tax ba ma nekk moom rek, moom moo tax ba ma nekk ministre ci Sénégal. Bés bi Wade laajee ni CDP garab bi dama bëggoon ngeen yónni ma kenn mu bokk suñu gouvernement, la wala wét ko ni ma ah, kooku yow la. Xalaatu benn yoon moom ni ma war na ko mën nekk, ndax nekk mas na nekk ministre de l'éducation nationale, mënoon na ko nekkaat, mënoon na nekkaat ministre, tax jël na fu moom ci boppam, te ñun ñëpp moom la ñu xalaat mu geesu ni ma yow la.
Professeur Mame Moussé Diagne, journaliste bi di Marcel Mendy ne ñàkk na xarit, ñàkk na magam, kii di professeur Iba Der Thiam. Kii di Marcel Mendy nee na bi mu ñibbisee moom Rwanda, wala bi mu bindee livre boobu def ko ci crise Rwanda, ki ko préfacé du kenn ku dul professeur Iba Der Thiam. Reporter la woon ci magazine yi nga xam ne moom la ñuy wax African International ca France. Dellusiwaat na wax ni moom sax bokkoon na ci ñi defoon campagne, couvrir loon campagne bi élection présidentielle yi am ci atum 1993 te Iba Der Thiam doon laaj réew mi. Marcel Mendy, ñu déglu ko ci jokkoom ak Alaaji Njoogu Jéen.
Man bi may xamante professeur Iba Der Thiam ci campagne électorale présidentielle 1993, booba maa ngi liggéey Paris, ñu yónnee ma fi, yabal ma fi pour ma couvrir campagne am. Mais li ma jàppoon ci campagne boobu, c'est que Iba Der ku gëm Yàlla la, ku fonk diine, parce que ak fu ñu mënti nekk, saa yu waxtu julli jotee, ñëppay taxaw, dafay demander ñu arrêté convoi bi, ñëpp julli, ñu doog a continuer. Alors li ma gën a jàpp aussi ci jamono jooju mooy maandu teem. Waaw, ndaxte Iba Der daan na nangu ku ko critiquer bu ma saan def dara loo xam ne lii xëj na Am na tuuti lu ci lënt-lënt, boo ko ko waxee da koy nangu. Alors li ma bëgg a jàpp aussi mooy ku yàgg liggéeyal askan wi la, ndaxte xam ngeen ni jàngalekat la woon te def na fi ay jaloore yu doy kéemaan. Li may mujjeel mooy man personnellement, bi ma Yàlla baaxee may bind téere ci problème mu Rwanda bi, bi ma ko ñaanee njëkk ne ko dama bëggoon ko defal ma préface, eh bien tegu ci baat, daf ko def ci anam yi gën a sell, ba pare mu déplacé wu jógee këram ñëw fekk si ma ne ma sa préface ngi nii. Xam nga kilifa bu mel noonu bu sañee doxale noonu rek, fekk am na ite ci nit. Moo tax maa ngi ñaan Yàlla mu baal ko ay baakaaram, jéggal ko, ba pare dalal ko ci àjjana.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.